Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës, wàllu politique la. Ginnaaw élection locale yi woon démb ak ndam li nga xam ne Yewwi Askan Wi amee nañu ko, kenn ci kilifa yu coalition Yewwi Askan Wi di Khalifa Ababacar Sall yëkkati kàddu di leeral li mu jàpp ne moom maye ndam li ak it ginnaaw locale yi fan la ñu fas yéene kon joggi seenu tànk ci wàllu politique. Ci yooyu la jamono ñañ ko séqaloon di waa Benno Bokk Yaakaar nanguwuñ ne daanu nañu, nanguñu jël bi. Ñi ngi xam ne ci déclaration de presse bu ñu doon amal tey jile sànq ci tàkkusaan ji la woon ci ne lu aju ci 40 département ak ñeent yi ci réew mi, 39 mi ngi seeni loxo ak 10 capitale régionale ci 14 yi ci réew mi. Daañu ànd ak kenn ci ñoom ci xibaaru timis yi, mu di Seydou Guèye. Mission d'observation électorale société civile bi joxe xalaatam ci élection locale ak ni mu tëddee nag démb ci dimanche ji. Am na nag lenn lu ñu ca jéebaane, bokk na ci fitna yi ni mu ko ak rëq-rëq yoo xamante ne ji jàpp nañu ne war nañ ko lijjanti ci yeneen élection. Wàllu tàggat yaram ak conférence de presse bi Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal, amal ngir waxtaane match bi Sénégal war a football suba seen digg Cap-Vert, mu tënku ci huitième de finale Coupe d'Afrique Cameroun 2021. Moom Aliou Cissé, ba ñu ko laajee jëm ci tirage au sort bi nga xamante ne ji moo ñeel match barrage Coupe du monde Qatar 2022, Sénégal ak Égypte la war a doon, lu mu ci xalaat, lam ca tontu des na leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës, ngeen taaxee la ñu faram-fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci ak liggéey doore kook lu aju élection locale yi ak lu ñu ci seetlu mu di ci diwaanu Yoff ak Parcelles Assainies, barab yu am doole loolu ci wàllu politique. Abdoulaye Diouf Sarr ak Moussa Sy ya fa ne woon yàgg fa ñàkk nañu ko. Lu aju ci yooyu les diwaan, ñu jàpp ne fële ca Yoff, kii di Seydina Issa Laye Samb moo fa jëlee Moussa Sy. Djamil Sané bu Yewwi Askan Wi jëlee Moussa Sy, jële kon Moussa Sy ca Parcelles Assainies. Lu aju ci moomi le mbir ak ni nga xamante ne ji kon noonu la tëddee, dañu ci ànd ak Marcel Farba Maroun.
Ndam bu rëy moo am ca Yoff ca élection locale bu 22 janvier 2022. Issa Laye Samb bu Yewwi Askan Wi daal di daan Abdoulaye Diouf Sarr mi nekk maire sortant. Mu doon nag mbetteel bu rëy rëy.
Nit ñi kenn du leen jënd, waa jikko nga leen di won ak yar. Mu doon xale bu ndaw, ñu topp ci ginnaawam, jàppale ko, askan wi jàppale ko, soutenir ko, mu am tey lii mu am. Yàlla na ko muurloo. Sénégal nii rek la, réewum jàmm la.
Seydina Issa Laye Samb, man dama ko xam muy xale bu am pas-pas, xale bu am bari ko am conviction. Njëkkoon na fi présidente yi élection yi passé, mais lañ ko rawee bariwul. Mais quand même il faisait de l'apprentissage doon def. Mais il a décidé, soo xoolee son programme ak idées yi mu avancé, nga xam ne vraiment il est positif.
Mbetteel bi fii la ëppee ca Parcelles Assainies, gannaaw Moussa Sy nekk maire bi localité depuis 2009 daal di ñàkk ci digganteem ak Djamil Sané bu coalition Yewwi Askan Wi. Askan biñ fi fekk daanaka ñoom mbir bi bettu leen.
Yewwi Askan Wi, donc coalition boo xam ne moo gagné ci presque Dakar bi yëpp, donc c'est une victoire. Si tamit coalition bu am ay pont la: Khalifa Sall, Barthélémy, Aïda Mbodj, Sëñ Mansour Sy Djamil. Donc bah c'est pas une grande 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 surprise.
Yàlla moom gëmul nelawul. Xëy na doomu aadama moom mooy programme. Yàlla moom nopp na bu yàgg yàgg. Lii nag mbiru suñu borom la. Waaw, ki nga xam ne nag moo fi nekk, ni ñu koy ñaan te moom bu Yàlla defee tam mu ñëw tamit mu xam ne lii moom du moom.
Défaite bu rëy la coalition Benno Bokk Yaakaar daal di.
Waa coalition Yewwi Askan Wi ndam di ñu am ci diwaan yu bari, rawatina fii ci diwaanu Ndakaaru. Kenn ca ñoom di Khalifa Ababacar Sall di leeral ana fa ñu joggi ak li mu jàpp ne moo leen ko may bu weesoo loolee te fi ñu fas yéene teg seen tànk jëmee ci wàllu politique. Khalifa Sall, ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Pape Fara Ñing.
Nous sommes des hommes politiques mus par cette quête, cette volonté de développer notre pays.
Ñun ay homme politique lañ jug ngir développer sunum réew, muy ànd bu dëgg teg ko ci gis-gis bu yaatu. Bu weesoo législative yi ak présidentielle yi, xool nañ kon yokkute boobu naka lay jëmee kanam. Du rekk ànd ngir àndandoo, dafa am luñ bokk ci ay valeur, muy idéal. Projet boobu nag dañ koo bokk ak askan wi. Loolu moo wuutale coalition Yewwi Askan Wi ak yeneen coalition yi ko fi jiite woon te opposition bi daan ko fi samp. Danoo jug ngir jariñ sunum réew te ku ne ci ñun xam nga loolu. Élection locale yi pàcc bu njëkk rek la woon. Li ci des mooy Xool yorinu gouvernance locale nag, indi ci changement mu wuute ak ñeneen li ñu doon def. Ba tax na kon weesu na ay nit. Li am solo mooy projet Yewwi Askan Wi, te ñi voté projet Yewwi Askan Wi ci loon sukkandikoo, basé wuñ ci ay doomu aadama. Yewwi Askan Wi ambition la di mëbët. Mëbët boobu mooy xool naka la ñuy def ngir askan wi mën a moom seen bopp. Loolu nag moom moo tax woowee askan fekk si ñu si suñ projet boobu, wooteel suñu liste. Dynamique boobu nag day wéy, moom moo tax kon fu nekk kon ñu daal di fay gagné, te loolu dañ koy soxal di ko wéyal, te tamit ñaan Yàlla kon mérité confiance askan wi.
C'est une confiance et nous nous emploierons à la mériter.
Coalition Yewwi Askan Wi, candidat bi ñu sampoon ci mairie bu ville bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, lu aju ci résultat yi gën a ndoom tendance yi moom la ñu àndal, muy kon ki aw yoonu gagné capital bi. Moom Barthélémy Dias it fa mu newoon mu di ca Mermoz Sacré-Cœur moo ko gagné. Ana moo di kan dëgg-dëgg? Nataal bi ñu ànd ci ak Faty Dieng.
Ñu fal ko mu nekk maire bu bees bu Ndakaaru. Barthélémy Dias jiite woon coalition bii di Yewwi Askan Wi, moo wuutu Soham El Wardini. Lu jëm itam ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, moo fa doonoon maire, moo ko jëlaat. Mairie bu Mermoz Sacré-Cœur bokk ci 19 commune yu capitale bii di Ndakaaru. Diggante doomu Jean-Paul Dias bi ak politique, taarix bu yàgg la. Mu doon militer ci Parti socialiste. Foofu itam na mu meloon da ko doon wane, nëbbul woon boppam benn yoon. Lu mu xalaat itam da koy wax. Askan wa mu yeewool bëgg ko, ndax ci atum 2009 ñu tabb ko mu nekk maireu Mermoz Sacré-Cœur. Boobee sax moo nekkoon maire bu gën a féete xale fii ci Sénégal. Barthélémy Dias nekk maire boo xam ne ñeme woon na fa mu jëm, ndax ci atum 2011 ñu nga doon waaj jongante palub njiitu réew bañ fas yéene woon a amal ci atum 2012. Benn waay ñu faat ko ca buntu maireem, Ndiaga Diouf la doon wuyoo. Boobee temps nag fii ci réew mi jaxasoo woon na, rawatina lu jëm ci wàllum politique bi, ndax waa kujje gi dañoo joxoñoon baaraamu tuuma nguur gi, muy président Abdoulaye Wade, dafa bëgg forcer ñetteelu mandat. Barthélémy Dias ñu téye ko téyeb neggandiku 5 weer. Gannaaw ba ci lañu ko atte, bàyyi ko, tëj ko 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer yi da koy tëdd ci atum 2017. Waaye moom Barthélémy Dias, bi nu ko bàyyee, dafa daal di rek def appel. 10 at gannaaw ba ñu daal di indiwaat mbir mi ci campagne yu jëm ci élection municipale yi. Ñu fàttali ne Parti socialiste jàppale woon na bu baax président Macky Sall ci atum 2012. Moom Barthélémy Dias nekk jege ñaale Khalifa Ababacar Sall mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru. Fi mu ne nii mooy maire bu Dakar ci 50 atam.
Ñi mu doon xëccool bokk ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom nanguwuñu seenub jël. Tey jii ci déclaration de presse bu ñu doon amal, fa la ñu waxee ne lu toll ci 40 département ak ñett yi ci Sénégal, 39 yëpp ñoom waa Benno ñoo ko gagné. 10 capitale régionale ak gagné nañ koy te ci 14 yi ci réew mi. Ñu ànd ci ak Aminata Mbaro Sow ci ay leeral.
Ñu ngi joxe woon rendez-vous fële ca siège bu Alliance pour la République. Ñii di ay responsable Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ni dañoo sampoon seen dënd ci élection locale yi lé, ñoom ñëpp nag ñu ñëw ngir andi ay explication ci résultat yi tàmbali génn ci élection yi amoon le 23 juin fii ci Sénégal.
Li ñu jot ci tendance, maanaam tegtal yi nga xam ni tukkee na ci bulletin yi ñu dajale, xayma ko ba jagleel ko kii wala kële. Li ciy jëkk jàngat, Benno Bokk Yaakaar fa mu newoon la ne ba tey, yaatu na ci biir réew mi, ci diiwaan yi, ci gox yi ak gox-goxaan yi.
Ñii di ay responsable yu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar jàpp ne ci département yi gën a bëri ak région yu Sénégal yu gën a bëri ak tamit commune, daanaka coalition Benno Bokk Yaakaar moo ci tegagum loxo ba léegi.
Boo jëlee li ñuy wax département yi, toll na ci 46. Ba fii ñu toll nii tey, 32 yu wóor mi ngi suñu loxo. Ñu am ci juróom-ñaar yoo xam ni ñu ngi koy atte, te yoon ba mu jublu mooy ci ñun lay dellusi. Donc dina nekk 35 ci département, 39 mooy 39. Boo ko jàppee ci capitale régionale yi, maanaam dëkk yi gën a rëy comme Ndakaaru, comme Kaolack, Comme Ziguinchor, seen lim bu tolloo ci 10, bu ñu ko nangoo, war nañ mën a jàpp ni ñeent rek ñooñu ci rëcc.
Waaye nag ñu jàpp ne am na ay manquement yoo xam ni dañ ko war a xoolaat, jéem ko comprendre balaa yeneen i élection.
Abdoulaye Diouf Sarr ci message boo xam ne mi ngi ko jaarale ci page Facebook am, maa nga cay félicité ki nga xamante ne ji moom la ñu ne moo ko gagné ca mairie bu Yoff di Seydina Issa Laye, di félicité it Barthélémy Dias mi gagné mairie bu ville bu Ndakaaru. Ci kàddoom gannaaw ba mu sant Yàlla ni mu ko bindee, dellu si ci démocratie Sénégal bu mu gis ne kon moo am ndam ci élection yi woon keroog, sant askanu Ndakaaru yi wane seenu ànd ak jàppandal ci taxawaayam ci wetam jëm ci lu yokk capital bi. Ñu xam le ne it lu aju ci yéene ji ñu amoon jëm ci liggéey Ndakaaru, mu di Ndakaaru bu bees, tey ji kon ca la ñu ca gën a taxaw. Mu di kàddu yooyu Abdoulaye Diouf Sarr fësal na ko ci li nga xamante ne ji moo di page Facebook am. Diwaanu Ziguinchor, askan wa foofe fal Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor. Ñu bari ci ñoom nag li ñuy xaar ci moom jëm ci mandaam bu njëkk gannaaw ba ñu ko dénkee maire bi, yeggee nañu ko Boubacar Diassi, ñu teewlu seeni kàddu.
Ousmane Sonko, yaakaar ci moom rek moo tax ñu votal ko, parce que ndaw la et puis lu muy wax dal ni suñu xel, moo tax ñu votal ko. Waaw, te yaakaar nañ tamit bu nekk bu jëlee maire Ziguinchor rek, yaakaar naa lépp moom xewal yëpp dina ñëw, parce que maanaam moom lu muy wax ak lu muy wax waa Ziguinchor, yaakaar naa Ziguinchor dina ci gis boppam bu baax. Waaw, yaakaar naa ko.
Ndax lii mooy Sénégal, ñëpp benn lañ. Wax na ko démb ci bu mu gañee, dégg nañ ci kaddam, wax na ay kaddu yu rafet. Ñun tamit lii rek la ñuy xaar, ndax ñun ñëpp ay benn lañ, ñëpp ay mbokk lañ. Waaye instant yi maire moom liggéey rek lañ ci soxla. Ñun instant yi Sénégal soxlu ñu wax, liggéey rek. Kuy liggéey rek la ñu soxla. Kuy wax na nañ ko teg fee, kuy liggéey la ñu soxla. Nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla affaire bi jikko mu liggéey, ñun ñëpp ñu kontaan. Ñun ay xale ndaw lañ. Boo gisee ñu jël ay millions di dugg ci gaal yi dem am nga fee, mooy loolu. Gars yi dañu nangu liggéey seen mairie ak seen président yi. Ñun nag fii nag loo am rek nga def sa poche, loolu c'est pas bon. Moom daal na liggéey rek, liggéey rek lañ soxla.
Li mu diggante ak ñun, ñun moom la ñuy xaar si moom pour mu liggéeyal ñu Ziguinchor, parce que Ziguinchor sonn nañ trop. Gis ngeen dëkk bi ni mu mel, bari na mbalit, oto caniveau yi dara baaxu ci. Ñu jël suñu yaakaar teg ko nag ci Ousmane Sonko. Ñuy ñaan tamit yaakaar boobu ñu am ci moom, Yàlla bu mu tas, Yàlla bu mu tas si barke yonent bi. Ndax dëgg fa yàllam, jël nañ ko yóbbu ko ci, jël nañ ko ñu yóbbu ko ci maire bi. Léegi nag ñun nag moom la ñuy toog nag di ko xaar. Nee na nag moom ñun waruñoo toog di ko xaar, ñun dañoo war a jóg ànd ak moom di liggéey ak moom. Loolu bu soobee Yàlla, incha Allah dinañ ko def, ñun pare nañ.
Non, Sonko daanaka li ñuy xaar ci moom rek mooy loo xamante ni booy dañ koy jooy, mooy jeunesse bi benn dañ koy jooy. Ñaareel bi mooy xam nga am na loo xamante fi jot na fee xew, mais comme dem na moom xam na lépp. Boo xoolee moom daanaka politicien la, xam na li ci politique. Ñun daal li ñu koy xaaree mooy suñu Casamance gi. Ñun amuñu fudul fii. Te tey boo demee ba ñu jox la réew, c'est parce que dafa am yaakaar bu ñu am ci yow. Waaw, ñun nag yaakaar boobu moo tax ñu dem votel ko pour mu ñëw, xam nga, changer ñu suñu réew. Waaw, li ñu koy mën a ñaan daal mooy na ñaax ndawam, parce que toujours rek politique ñu leen di daaneel mooy ñu nekk seen ginnaaw. Toujours na wax ak ñoo xamante ni ñoo ko ñooy jege ñaaleem, ñi ko jege, ñu waxtaan ak population bi, ñu xam li population bi jooy, lan mooy seen problème exact, ñu faj ko.
Ñu bari bëgg a xam waa coalition Benno Bokk Yaakaar, mu di ñiy fare ci nguur gi, ana leen dal lu leen ko jural, di diwaan yu bari yoo xam ne ñoo fa tegoon tànk ci élection yi démb yi dañu ko ñàkk. Loolee nag Alioune Dissa Préra waxtaan na ci économiste bii di Cheikh Bamba Diagne ak taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck.
La défaite a sonné comme une gifle en cette soirée du 23 janvier. La razzia de la coalition Yewwi Askan Wi est le résultat des événements de mars 2021. C'est du moins l'analyse du docteur. Defetu Benno Bokk Yaakaar, bokk seetloo bu baax, moo ngi bàyyeeko ci événement yu mars 2021. Loolu mooy analyse bu Khadim Bamba Diagne ci élection locale yi ñu génn.
2021 ba problème mu Sonko bi ñëwee moom, xeex bu metti, mais xeex bu metti boobu nag, xale yi dañoo génn jàmmarloog nguur gi, jàmmarloo bu metti. Jàmmarloo boobu nag, boobu ba léegi joxuñu leen chance pour ñu exprimer ko en terme de vote. Léegi nag ci élection yi lañ leen soog a permettre ñu exprimer wu ko. Mais li ci extraordinaire, mais dañoo garder intensité boobu, moo tax dëkk yi gënoon metti jàmmarloo, dëkk yooyu yëpp opposition bi da koo gagné, gagné bu metti.
Cheikh Yérim Seck moom li mu xalaat mooy contexte économique et social bu metti, dund gu cher ak confinement bi bàyyeekoo ci Covid 19 bi bokk na ci li tax askan wi sanctionné coalition Benno Bokk Yaakaar.
Élection bi dafa am ci jamono bu metti boo xam ne réew mi dafa génn ci Covid 19 bu metti, croissance réew mi jógee 6 % ñëw ba presque 0 %. Réew mi comme yaramu màggat niñ koy waxee, foo bës muy metti. Ñi xam science politique yëpp d'accord nañ ci ni élection boo xam ni dafa am ci jamono joo xam ni koom-koom bi doxul, résultat ya muy jur mooy vote boo xam ne ni dañ koy def jëmale ko ci contre nguur gi.
Pourtant, ba ñu jógee ci événement yu mars 2021, président Macky Sall annoncé woon na ay mesures jëmale ko ci ndaw ñi ak yeneen couche population bi, waaye mu mel ni investissement yooyu mu def amul benn impact ci askan wi.
Mais le problème mooy le président day def ay investissement yu lourd, mais investissement yoo xamante ni du dal ndaw ñi, du dal ndaw ñi. Mooy xam nga boo jëlee milliards yu ñu def ci TER yëpp, xam nga pour nga am na 37 % des Sénégalais yoo xamante ni mënuñoo am 1000 francs par jour. Xam nga boo jëlee TER nga ne pour nga dugg ci sax foo nga am 1000 francs, 500 aller, 500 retour. Donc il y a 37 % Sénégalais yoo xam ne duñ jël TER bi mukk. Deuxième chose, nga jëlaat ay centaines de milliards investir ko ci avion yeeg compagnie Air Sénégal ki demee noonu, baax na, mais dafa am lu ko waroon njëkk, mooy nga fexe ba ndaw ñi am ci yenn économie yu dynamique yoo xamante ni ci la ñuy yëngu. Loolu jël ko en compte, moo tax même bu ñëwee indi politique après du safe, parce que loolu mënul déclencher dynamique bi. Te wax na ko, mais application bi gisuñu ko ci terrain bi.
Tey seetlu gi mooy li ëpp ci maire yi ñu fal bàyyeekoo Yewwi Askan Wi, ñu bëri si ñoom dañu defoon kaso ci régime bu Macky Sall. Mu mel ni victoire bi ab récompense la.
Alioune Dissa Pereira, leneen lu ñu mën a jàngat ci élection yeeg ni mu tëddee, rawatina ci ñi fare ci nguur gi, moo di ay élection la yoo xamante ne ji weneen tëralin ci wàllu politique bi lay wane, rawatina waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne seen dayo mi ngi wàññeeko ci réew mi. Yewwi Askan Wi kon teg fa tànk ay ministre ki directeur général yoo xam ne it fa ñu fekk baax dañ leen fa duma ñoo di lool, xaaruñu ko woon. Alxasan Ba ci ay leeral.
Jongante gox goxaat yi ñu génn 23 ci weerub janvier gi dana des ci taarix, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci nguur gi, ndax seen score yi ñu def ci ay yenn gox ak goxaat. Surprise yi bëri na ci Ndakaaru. Abdoulaye Diouf Sarr moom du mën a doxal li nga xamante ni moom mooy Dakar bu bees bu mu bëggoon. Jëwriñ gi jiite itam liste Benno Bokk Yaakaar ñàkk na ca kanamu Barthélémy Dias bu Yewwi Askan Wi. Ci commune am sax daf ko ñàkk. Ndaw mi di Issa Laye Samb nekk ki nga xamante ni mooy révélation bi. Ci 19 commune yu fare ca capitale bi, mel na ni Benno Bokk Yaakaar ñaar kese la ci gañeegum ci tendance yu ñu jotagum, muy Grand Dakar ak Plateau. Ca Parcelles Assainies, Moussa Sy ñàkk na mairie bi ci kanamu Djamil Sané. Naka noonu itam Géejawaay ci ville bi, Aliou Sall di rakk ci président Macky Sall ñàkk na ville bi ci kanamu Ahmed Aïdara, mu di liggéeykat ci wàllu média bi nga xamante ni dana jiite ville bu Géejawaay. Du moom képp la ñu nemmeeku ci ki nga xamante ni mu ngi ci média yi gagné commune am. Bokk na ci Ndoye Bane, moom mi nga xamante ni créé na surprise ca Pire. Misra itam naka noonu, directeur de publication bu LAS Amadou Ba moom la ñu tabb maire bu bees. Ca Ziguinchor moom, Ousmane Sonko bàyyilul dara ñi nga xamante ni ñoom la doon jonganteel. Njiitalu Pastef nekk tête de liste bu Yewwi Askan Wi dóor ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Baldé, maire sortant bi, ak Benoît Sambou, candidat bu Benno. Benno, ministre yi ñoo ko sauvé gum, muy Mansour Faye ca Saint-Louis, Samba Ndiobène Ka ca Daara, Alioune Ndoye ca Plateau, Abdou Karim Sall ca Mbao. Ministre yi nga xamante ni ñoom ñooy Omar Gueye, Ismaïla Madior Fall, Amadou Hott, Assome Diatta, Abdou Karim Fofana, Zahra Iyane Thiam, Dame Diop dañ leen dóor ci seen gox yi. Mame Mbaye Niang bu Sénégal Horizon 2035 ñàkk itam. Yankhoba Diattara mu ngi wéy di contesté defetam. Ay DG yu ci mel ni Aboubacar Sadikh Bey, Lat Diop, Abdoulaye Bibi Baldé wala sax Diagne Sy Mbengue dañu ñàkk seen gox yi. Gulet ci taarix ñuy nemmeeku Kaolack tànn ki nga xamante ni bokkul ci nguur gi. Serigne Mboup nekk nouvel homme fort. Beneen jàngat itam ba ñu mën a andi ci scrutin bi mooy tànnee fi ñu def ci ndaw yi. Ca Kolda, Mame Boye Diao wone dooleem. Dalifort, Mamadou Mbengue di Baye Diop di wéy di nekk l'homme fort. Golf Sud tànn ndaw mi di Khadija Mahécor Diouf. Ay njàngat yu bëri ñu mën andi ci scrutin bi, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci nguur gi, jiite ci président Macky Sall.
Fatick ca commune ba Matar Ba ma ko jiite woon moo ko jëlaat, waaye nag nangu na ne yëf ya yombul woon. Mu diggée ne ci mandaam bi nga xam ne joxaat nañ ko dana gën a taxaw ci liggéey, gën a dooleel wàllu coopération décentralisée ngir seet nu ñu gën a suqale commune bu Fatick. Matar Ba, ñu déglu ko ak Aminata Goudiaby.
Boo dajale woon njobootu Benno Bokk Yaakaar yëpp, tey romb nañ 80%. Kon boo demee ba gagné centre yëpp, nga gagné ko ba mu des benn boo xamante ne liñ la ci rawee bariwul, benn bi nga ex aequo ci juróom benn centre, sant Yàlla nga war a def, julli ci yonent bi. Bu ngeen xoolee l'ensemble des résultats yi ñuy jot a dégg ci kii bi, ngeen xam ne ces compétitions là n'ont pas été simples pour tout le monde. Li ñu wër mooy doomu Fatick ngay góoru ngay jigéen, ñu ngi lay woo ci li nga xamante mooy liggéey Fatick. Lëkkaloo mënta ñàkk, parce que réew sax bu lëkkaloowul du dem. Moo tax collectivité territoriale faw nga lëkkaloog état bi, lëkkaloog gox yu nekk sax ci Afrique wala ci Sénégal, mais il faut nga lëkkaloog ñeneen ñu nekk ci yeneen i gox ñoo xamante ne li nga xam ne population baa ngi koy mëbët te kopparu mairie bi mënu ko, nga mën ko lëkkaloog keneen ku la ci jàppale. Looloo tax collectivité territoriale yëpp ku ci ne yaa ngi góorgóorlu ci wàllu woowu. Donc coopération bi moom, c'est multiforme et puis.
Des ba léegi ci wàllu politique, fële ci diwaanu Mbour, Benno Bokk Yaakaar dafa ñàkk ñeent ci 16 commune ya ca département bu Mbour, waaye nag gagné nañu kon conseil départemental ba. Mu mel ne Mbour, Diass, Joal, Nguéniène ak Ndiaganiao am nañu kon maire yu yees. Kii di Maguette Sène ca Malicounda, Oumar Youm ca Thiadiaye ak Serigne Gueye Diop, ñoom dañoo gañewaat seeni diwaan. Saliou Samb moom it gañewaat département ba. Leerali Abdourahmane Diallo.
Mbour daal di yeewu am maire bu bees, Cheikh Issa Sall wuyo, moom moo daal di remplacer Fallou Sylla ci boppu mairie bi. Candidat Benno Bokk Yaakaar bi nag moo raw candidat coalition Yewwi Askan Wi, nga xam ni sax ku yor kaddu Pastef moo ko jiite woon, di maître Abdoulaye Tall. Ci commune Saly, Ousmane Gueye moo fa delluwaat, Omar Youm moom it mu dellu Thiadiaye, Maguette Sène ñu falaat ko ci Malicounda, Serigne Gueye Diop delluwaat ci mairie ci Sandiara, Nguéniène, Somone, Diass, Sessène, Fissel, Joal ak Ndiaganiao, ñoom nag ay maire yu bees la ñu daal di am. Sophie Gladima moom moo daal di gagné Joal, Mamadou Dione Diass, docteur Tening Sène ci Ndiaganiao, directeur de la solde di Charles Faye moom dañ ko dóor ci Popenguine. Mamadou Thiandoum la ñu falaat ci 16 commune yu nekk ci département bu Mbour. Ñeent yi Benno Bokk Yaakaar daf ko ñàkk, muy commune Somone nga xam ni Parti socialiste moo fa gagné, Nguéniène coalition Buntu bi, Diass Ëllëg Sénégal, Fissel lu jot yomb. Teewul nag Benno Bokk Yaakaar moo daal di teg loxo conseil départemental bi, ndax sax ci yenn ci ay communes yi nga xam ni Benno Bokk Yaakaar dafa perte mairie ba, Saliou Samb gagné na fa pour conseil départemental bi. Looloo tax mu delluwaat ci conseil départemental bi nga xam ne foofu la nekkoon.
Mission d'observation bi bànqaaso ci société civile réew mi doon saytu élection yeek ni ñu doon doxe, la ñu ci gis moo di doxin la wu xel mën a nangu, waaye am na rëq-rëq yoo xam ne war nañu ko joyandi. Ñaawlu nañu it fitna ji ñu nimmiku ci élection yi ci yenn ci diwaan. Mu Ndiaye Cissé la ñuy déglu ci micro Youssouf Baro.
Jàpp ne élection yi ci globalement déroulé na ci de bonnes conditions, ndaxte Sénégal musuñu am élection yu compliqué ni mu compliqué. Donc bu ñu amee administration bu ko mën a organiser avec problème yu moindre, c'est l'occasion peut-être sargal suñu administration au niveau du ministère, parce que ces élections yi nit ki doon na voté ñaari yoon ba ñetti yoon, alors que élection présidentielle benn la ñuy voté, élection législative benn la ñuy voté. Ba pare, à part loolu, mu am proportionnel ville, am majoritaire commune, mu xawoon jaxasoo, mais ñun nañ ne globalement il y a pas eu d'incident majeur et de dysfonctionnement majeur, maanaam yu ñu mën a yu rëy, mais terewul mën nañ gën a améliorer. Beneen bi mooy am na ay réformes yu ñu si war a indiwaat. Par exemple, nekk candidat mairie benn commune, nekk ba pare aussi candidat maire ville, yooyu jafe-jafe lay indi. Par exemple, parce que tey jii boo jëlee kaawu Barthélémy Dias bi gagné Dakar ci li ñu wax, alors day obligé démissionner mairie par exemple bu Mermoz Sacré-Cœur bu bëggee nekk mairie ville, mu amaat ay élection. Alors élection yooyu, citoyen lu ñu ci am benn maîtrise, parce que élection yooyu conseillers ñoo koy tànn. Mën na sax échapper ci mën na échapper mouvement coalition bi ko gagné, parce que mën nañ dem.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, Coupe d'Afrique ba ñuy football ca Cameroun. Suba bu 4 heures jotee ci tàkkusaan gi, Sénégal dana football ak Cap-Vert, mu di match huitième de finale bopp ku ko gagné yaa nga ca quart de finale yi. Aliou Cissé ak capitaine bi ci jano bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi xam le ne daañu def seen kéemtalaay yi kattan ngir kon match boobee war a dox ci diggante Sénégal ak Cap-Vert suba ci talaata ji bu 4 heures jotee, maanaam 16 heures, ñu daal di koy gagné. Ñu jàpp ne ñoom gaynde yi Sénégal yi ab conférence de presse boo xamante ne ji kon ak tàggatu goo xamante ne ji kon def nañu ko, mu di séance d'entraînement bu mujj tey ji ci ngoon ca Tagidor, ak effectif boo xamante ne ji bu weesoo Ismaïla Sarr mi ca bokkagul boobu ak léegi kenn manqué wu ci. Ñoom gaynde yëpp yemb nañu, nga tolloon ci 20 gaynde, 20 joueur ak juróom-ñaar. Xibaar yu ñu ci jotit moo di test yi ñu defoon ci ñoom jëm ci wàllu Covid 19, amul kenn koo xamante ne ji maanaam gis nañu ne am nga doomu jàngoro ji. Donc ñoom 20 joueur ak juróom-ñaar yëpp yemb nañu ngir mën a jouer kon boobule match. Kii di Aliou Cissé it ci jano bi mu doon amal ak taskatu xabaar yi bi dellu siwaat na ci tirage au sort bi jëm ci barrage qualification Coupe du monde Qatar 2022, Sénégal war ca laale ak Égypte. Muy xam ne jamono ji kon xel mi mi ngi ci lii di Coupe d'Afrique bi, bu ca noppee ca lay soog a lijjanti leneen. Fii la ñuy yem mbokk yi ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h yeneen i xibaar dina dellu si, ci tubaab lay doon ak Sara Men Sali Cissé. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.